Leen waa Mame Ndiaye Savon, partagé leen ko, ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Xam nga am na ñoo xam ne boo leen liggéeyalee ko ak fi weer bi toll, dañ la naan bàyyi ba julli gi paase wala dara. Man jour bi ñu paree liggéey, mu tombeek la 5, ñu ne lendemain tabaski, mu tombeek la 5, ku ci nekk dama laa fay sa salaire, sa enveloppe salaire, teg ci 100 000 francs bu dee jigéen nga, teg ci greffage boo dëppoo. Déggoo ma de, barki Seydina Mohamed. Bu dee góor ma jox la xar, góor ñi ma jox leen xar, parce que li ñuy daj kenn du ko daj. Ma jox la xar, teg ci 200 000, wala ñi ci des ñu ndaw yi ma tegal leen 150 000, may la xar. Loolu laa liggéeyee ci réew mi. Man sama liggéey de Yàlla da koy barke, ndax ñi may liggéeyee lekkuma dara bàyyi leen. Baas bi lu muy rëy rëy rëy, amul kenn ku pare ma neenal la, amul kenn ku pare ma ne la ba ci kanam, amul kenn ba pare ma ne la ba ma compter ba pare. Ci xaalis bi nga xam ne moom laay ñuux laay génne may la xar. Nga dem, boo demee seen kër dinañu xam ni carrément kii liñ ko doon li kii suñu doom fu ñu ko yóbbu woon muy liggéey jar na ko, parce que liggéey na fa, am na fa wërsëgam, fay nañ ko wërsëgam, am na fa luñ fay am. Kon déjà sénégalais yi ci jëm boppam ñoo mën a salteel victoire nit, waaye nit mënul salteel sama victoire. Man Mame Ndiaye Savon, événement yi neex na, am naa xaalis, ñi may liggéeyal am nañu, sant naa Yàlla, jaay naa. Xanaa xamoo Yàlla li tax mu may defal lu baax, xol bu rafet bi ma ànd ak nit ñi ak jëmm gi ma ànd ak nit ñi, lekkuma dara bàyyi kenn. Amul kuy taxaw sama baas bële ne Mame Ndiaye damaa ameel ñaar dërëm, wala Mame Ndiaye bagage yi mu yor juróomi dërëm dama cee manqué. Lépp sama alal la, lépp sama xaalis la. Li ma yor ci patt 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 patt, li ma yàq la ëpp. Li nga gis ku ñëw dajji benn dàll, bàyyi fa dàll bi, dàll ba benn bi aw nii, benn bi dàll bi. Li ma am ci ay dàll yoo xam ni par benn patt la, kenn xamul nu mu toll. Lundi laay ubbi incha allahu rabbi, képp koo xam dama laa jaay ñaari góos, boo ñëwee ñu changé la ko. Dàll yi ñu dajji patt patt yëpp, lundi laa koy jaayee 1000 francs, 1000 francs. Ay dàll ak bu mu mënti doon 1000 francs laa koy jaayee. Man réew mi buñ ma defarul waruñu maa yàqal, réew mi buñ ma waxalul lu baax waruñu maa yàqal, ndax damaa ne ci réew mi nag di liggéey, teg ci di ko sellal, teg ci nekk ci voie bu normal. Lu ma indi nag Yàlla teg ci loxo, lu ma indi mu jar. Am na benn man sama greffage ñëwul, damaa am sama 200 colis, sama 200 kilos yoo xam ne egseegul, mu ngi doog a egg Sénégal démb. Ay greffage la def ba fees. Xam nga la laa doon obligé di def, damaa am benn chinois buñ ma booleel, may dem di jënd ci moom greffage pour satisfaire nit ñi. Chinois bi heure bu ñëwee ci guddi gi, chaque jour day ñëw 6 millions, chaque jour 6 millions, chaque jour 8 millions, 5 millions laay jënd ci moom pour satisfaire nit ñi. Te moonte man samay qualité greffage yi ma jëlee Chine moo gën yu chinois yooyu ñu indi Sénégal. Ci laa xamee ni man damay jeng waaye duma daanu, parce que bu ma demee Chine damay seet lu baax ma jënd ko indi ko, lu baax ma jënd ko indi ko, parce que qualité yu normal la, normal la, normal laay jaay teg ko Sénégal. Kon nañu bàyyi di wax wax bu ñaaw. Ay Mame Ndiaye ñaaw, ay Mame Ndiaye ñaaw, ay Mame Ndiaye Savon. Yow mi di woote danga maa mën a gën a mën a wax lu importance comme lii may def nii. Yaa ngi dégg? Man gis nga instant yi may wax ak yow, Saly laa ñëw, Saly doon wut si kër. 4 heures du matin laa fi ñëw pour indi ñi ma doon jaayal ñëpp pour ñu ñëw fii sangu kaf foo reetaan bége. Kon bàyyi leen wax ju ñaaw, bàyyi leen saltel victoire doomu aadama. Ay Mame Ndiaye Savon, li nga wax noonu naruma la woon tontu de, parce que léegi j'ai pas de temps pour taxaw di tontu benn idiot wala kenn koo xam ne rek xëyoo di liggéey, dangaa toog di wax ay waxi dof. Duma la tontu, mais day baax léeg-léeg nga génn leeral, parce que commentaire yu ñaaw yi ñuy defal nit ñi, ay diw dafa yóbbu sama xaalis, ay sa 5000 francs naa daw ak moom. Kii maye man li may maye, ay waay li may maye waroon ngeen ko chéri, man li may def ci bund. Waaw kay, dama leen am lu ma leen nettali rek. Bi ma koy wax yéen ñëpp a ngi toog. Bi ma nekkee Dubaay, waxuma leen ni damaa am benn kër boo xam ni kooku délai bi ma ko may mat na un an 8 mois. Décembre laa ko mayoon ba décembre di waaj a ñëwaat, génnul sama kër, fayul, te kër gi dañ ma koo jaay. Ma ne leen kooku de dama koy génne, fay ma dem ba fay huissier, ba huissier jox ma reçu pour war koo génne. Damaa fay huissier, huissier bi jox ma reçu pour war a génne ji ñooñu. Ma ñibbi si Sénégal, ñooñu ñëw suñu kër, ñëw ci sama bàjjen pour ñaan ko ñu may ñu ba ñu julli ba pare. Bi ñu jullee ba pare, lendemain tabaski, Ma taal sama oto, te kër gi bi ma ko jëndee mat na un an, dëgguma fa sama tànk, musuma fa dem. C'est la première fois ma dugg fa. Ma ñëw gaare sama oto. Biñ nee laan demee julli, ñëw dugg ci kër gi ne salaamaaleykum, fekk ñuy nelaw. Jabaru paa bi daal di jug ne sa maaleykum salaam. Ma ne ko ana borom kër gi? Mu ne ma ñoo ngi nii. Ma ne ko man la ki moom kër gi. Mu ne yow la Maam Ndiaye Savon. Ma ne ko paa bi dégg ma rek jóg. Ma ne ko papa, mu ne ma ah. Ma ne ko yéen seen délai bi yàgg na bopp ba tey, lu tax génnoo leen? Paa bi jàpp sama loxo ne ma doom, ma ne ma, mu ne ma bañu maa génn sa kër de, damaa amul fu ma dem, aw ma fu ma dëkk, aw ma caution. Te moom paa bi moom bu ñu jullee ba pare 3 jours la ko huissier waroon génne. Fay naa huissier bi 200 000 pour mu génne paa bi, 200 000 pour mu génne paa bi. Boo may nag ngir Yàlla ak yonent bi, yow yaa ngi woote rek ma di la couper baa doola nga de. Yaa ngi dégg? Ma taal sama oto ànd ak taan ginnaaw ki ma jaay kër gi laa àndal ñëw gaare. Ki ma jaay kër gi ne ko délai bi dafa yàgg, huissier yi dinañ leen génne suba, dinañ ñëw wekki buntu yi rek. Paa bi ñëw soox ñëw jàpp sama loxo, da paa bi bët ji du gis, man xaw ma ni woon sax dafa amee ay bët. Ne ma yow la Maam Ndiaye Savon? Ma ne ko mu ne ma Maam Ndiaye, mu ne ma bu ragal dara ci sa àdduna, lu baax li ngay def lépp dégg naa ko, kër gi yow yaa ko moom, yaa ko jënd. Ma ne ko mu ne ma yàgg na, te kër gi sa mbàjjan laa ko jënd pour mu toxu fa, ñu war koo defar. Mooy kër gi ma doon wax naan huissier dina la génne. Mu ne ma sa kër gi yàgg na de, waaye damaa amul fu ma jëm, aw ma caution. Ma ne ko papa, lan moo la tax a génn ci kër gi? Mu ne ma aw ma fu ma jëm, aw ma caution. Ma ne ko sa naqar dëddu na la, te suba la ko huissier waroon a ñëw wekki bunt yi génne ko. Ma jox benn agence mobilier ki ma jaay kër gi, yëkkati 600 000 dagg ko. Biñ ñee lan demee julli, ne ko demal wutali ma paa bi kër. Mu dem wutali ko appartement, ma fay appartement bi, fayal ko lépp ba pare jox ko 20 000, ne ko demal nga tox. Paa bi di ma ñaanal bay jooy ci koo xam ne du gis, yor ay njabootam, cataracte dal ko, jooy ba wadd. Tey lay toxu, ñu jox ma sama caabi kër. Déjà defal nit lu baax sax di ko wax daganul, mais il fallait que sénégalais yi nga leen di wax yow baa xeetu baax baax yi ngay def ba xam ne yow faale woo 5000 francs. Te kooku man damaa fay huissier 200 000 ba huissier jox ma sama dossier ba ma war koo génne. Maa demaat wutali ko fu mu dëkk, jox ko caution, jox ko paas bu mu demee. Ba pare yamu ma ci de, yamu ma ci de. Mu am ñaari doom yu jigéen, ma jëlal ko kenn ki pour mu liggéey, pour bu weer deewee mu mën a dimbali baayam. Gis nga yu baax yooyu ngay def, moom moo lay dimbali ba ci lu bon doo ko am. Bu la nit yéenee safaan sax yow doo ko am. Barki Seydina Muhammad, paa bi ne ma mënuma dégguma, Casamance laa dëkk. Mu ne ma waaye yow di nga doon xeer ci kaw nit ñi, ku daanu sa kaw dina toj. Te paa bi da koy wax ndax xol damaa ñaanal te Yàlla tax. Te su ma neexoon damay tëdd fi ma tëdd ñetti fanu julli gi, huissier ñëw wekki ko, génne ko, wekk ko ci paa bu toll noonu, génne ko ci biti. Lan la may apporter? Yàlla teral ma, may ma xaalis, ma génne ko ci situation yooyu. Mais donc kon lu tax man may maye loolu, ñu taxaw ci internet bi naan Mame Ndiaye Savon 5000 francs wu nit ñi? Chéri, man xaalis bu ma moomul, bu ma ko naree lekk, Yàlla na ma, Yàlla naa torox. Du ma lekk xaalis bu ma moomul, du ma lekk xaalisu luubal, du ma lekk xaalisu teg dil, du ma lekk xaalisu 20 kenn. Nit bu ma fekkee sama place may ma 20 000 wala may ma may ko ñu ko yelloon te yëguma ko. Man lu ma liggéeyul du dugg ci sama xaalis. Xaalis bu ñu ma may dama koy mayewaat, du dugg ci sama xaalis. Pour te dire, yéen ñi nga xam ne yéen la, yéen a fi am seen 5000, ngeen rassuré wu pour greffage rek wala 5000. Man su ma tukki jee, ku ma ne dugalal sa xaalis, su ma ñëwee da ngay jot sa xaalis. Barke Cheikhul Khadim, ñaata nit laa ñoo ñëw jox ma greffe, joxe 5000, ñëw war a dem seeni kër goro wala dem seeni kër njëkk, ñëw expliqué wu ma ko, ñu war a mottali ay 35 000, mën a teqat sama poset def jox ñi yore greffage seen 35 000, ne leen jox leen ko mu dem. Li ma mayee ci greffage kenn xamul lu mu toll. Ñaata personne ñoo may liggéey ak ñi ñëw ci baas bi, ñëpp laa may greffage, ñëpp. Amul sama employé buy taxaw ci biir place bi ne damaa ñibbi te Mame Ndiaye mayuma greffage. Ku ci nekk bouclage laa la may greffage. Kon kooku du lekk 5000 doomu aadama. Bàyyi leen wax ju ñaaw, bàyyi leen jëf ju ñaaw, bàyyi leen seet gor su war a dem rek ngeen koy takkal.
Man dama génn ci ay détails yu bari, ndax xam nga lu tax ba ma daree détail nag ba tey Yàlla teral na ma. Kon lu may détaillati? Amul xale buy jaay ci internet bi ma jaayandoog yow nga gën maa réussir, amul. Amul xale bu nekk ci internet bi rek ñu ngay dégg daal ñu lay waxal lu baax te mënuñu ma ko waxal. Man mii di dem di tukki di leen indil bagage te xoolal lebu ma banque, lebu ma dara, lu ma liggéey sama xaalis la. Man chaque 3 mois dama leen ko wax, man banque moo may fay parce que lekk lebu ma, boo dul leb kenn du lu fay, sa xaalis bu ndawee banque kenn du la fay. Kon dama koy sante Yàlla di ko julli ci yonent. Bàyyi leen di ma taasal, bàyyi leen di ma wax wax bu ñaaw, bàyyi leen naan 5000 cent francs. Bañ na ko ba vidéo bi ma def dama koo épinglé ci kaw. Fu ngeen ne ñëw leen ngeen jël ci seen greffage. Bu fekkee seen greffage ñëwul ngeen ñëw tànn, bu dee tànn ngeen neexoo leen ma jox leen seen xaalis. Te ku ñëw nag boo tànnee dalay neex ma jox la sa greffage nga mottalil ma. Bañ naa ko ba boo defee greffage bu 40 000 nga ñëw fekk bouclage 50 000, damay dindi li ma ci war a am jaay la ko 40 000 parce que bañ a tas sa yaakaar. Greffage 120 000 yi dese naa ci presque ay man ku may kii tàppate leen. Ñu ngi kii ñu ngi maa ngi coupé live bi parce que ñu ngi signalé sama live. Man yi ngeen nekk nekkuma ci. Sama compte bi 2 millions 300 la, kenn du ma ko yàqal. Dafa am avertissement, lu ñam am fulla rek laa ci wax ak lu am fayda, lu amul fulla amul fayda na tàllal ba si bi xutaan. Maa ngi ba ci kanam naa leen live ñu ambiance ne ci sortie bi ku ne def lu la saf. Di ngeen ma stressé. Mais xale bu góor bi démb dañ ma koo wan ay 2 heures du matin, sama xol bi daggatoo ba jeex. Ma nar a direct ci guddi gi, ma ne nit ñi duñ ma déglu. Yow moomu laay waxal, demal nga wuti liggéey, jéem a mel ni Mame Ndiaye Savon, nga bàyyi yàq yi nga yàq ak wax yu ñaaw yi. Ay Mame Ndiaye dafa dajale 5000 jàmbur yi joxu leen seen greffage. Man mii képp ku ma ameel taxawal sama buntu place sa 5000 wala sa greffage wala sa xaas, boo bëggee sax ma dolli la. Man su ma tukkee bañ na ko ba su ma nee acompte xale yi dañuy naaw. Man su ma tukkee ne acompte xale yi dañuy naaw naaw, ndax xam nañ ni man carrément garmi laa, garmee neex a nekkal wéeroo kon dangaa dof ba ci kanam.